Sëñ bi, ñoo ngi lay dalal bu baax a baax. Di wax ne amaati nañu mbégte dalal la ci suñu plateau bi. Wax dëgg Yàlla, ba nga fi ñëwee daaw, xol yëpp sedd. Ba tax na tey on a jugé nécessaire démarrer cette plateau de Ndogu Koor gi ak yow. Ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan à travers la radio Dunya Vision.
Jërëjëf. Kon aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci muslu seytaane niñ ko defee léegi, di wax bismillahi rahmaani rahim, ñaan suñu borom defal ñu tawféex. Di nuyu itam mboolem téléspectateurs yi ñu jàkkaarloo à travers la RDV, ni ngeen ko waxee, chaîne des valeurs. Yàlla na Yàlla defal ñu tawféex ba lu ñu yéene ci waxtaan wi rek, Yàlla na ngeen ci gis lu kawe seen njort. Maa ngi nuyu DJ Paco, soxna Mami, suñu laay, sëñ Biram, sang Pa Cissé mi nga xam ne bu dee teew nañ ci jotaay bi, lépp ci moom la jaare. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax. Su ko defee nag moom ñoo ngi nii daal. Yàlla Yàlla jubal làmmiñ bi, jubal xel mi.
Amiin, amiin.
Ba lu ngeen ñu laaj jublu ci njariñ. Te noonu rek lay demee. Yàlla na ko bokk jariñoo ñun ñëpp, incha Allah.
Jëwriñ Jibi Seye, yaakaar naa ni coow loolu dégg nga ko ci réew mi. Mbir la moo xamante ni xaw naa yërëmtalu lool ci askan woo xamante ni néew nañu doole. Ñu dégg milliards yu mel noonu, ay nit jël nañ ko, sàkkal ko pexe. Te Sénégal, yaakaar naa ni fu mu nekk nii ñëpp ci war a dugal seen loxo mbir yi ngir yëf yi dox.
Loolu koy kéemaan la moom, ndax ku toog di gis réew mi fi mu toll ci jafe-jafe, rawatina ci classement mondial, nga xam ne buñ limee mën naa ne 30 réew yi gën a ndóol ci àdduna, Sénégal mën a bokk ci biir. Am kenn ku Mi ngi noonu, moo tax ma ne 30.
Yaay 26e.
Bu ñu nee 30 yi gën a pauvre ci àddina, yow nga bokk ci biir. Nga xam ne sa PIB daanaka nit ñi mën nga ne dañuy survivre. Waaye liñ naan dund dëgg-dëgg des na ci wàllu infrastructure, ci wàllu njëg goo xam ne kenn ku ci nekk boo yeewoo mën ngaa assurer sa ndékki, sa añ, sa reer, loolu bariwu fi. Léegi benn citoyen nan lay mën a ci diir bu gàtt mu liggéey ci milliards yoo xam ne waxuñ ne mënul nekk de. Mën naa nekk naam, waaye mu tege ci yoon, yaakaar naa ne mën naa jafe lool. Su boobaa nag justice moo ñuy dimbali, parce que yoon moo mën a àgg ci nit ci càmbar mbiram foo xam ne yoon moo ko koy may. Nga xam ne càmbar bu jaar yoon lay doon. Waaye man mënumaa toog fi ma toog naan damay luññutu diw sàngam, compte bancaire am en 2011 ñaataa fa nekkoon, 2012 mu dugg ci nguur gi, 2024 bii weesu ñu daanu, mu jóge de telle quantité ci xaalis ci compte ak yeneen compte yu mu ubbi, duy fa ay milliards yoo xam ne fan la ko jëlee de façon licite, ndax c'est possible? Su fekkee c'est impossible, lépp loo xam ne daan la bu ci jaadu, mais faaw mu dal ci kawam. Te loolu leçon lay doon ci ñi Yàlla dox def tey ñuy doxal, parce que nguur mbubb la muñ lay solal rek, ki la ko solo bu subaa mën na koo summi. Waaye nag jamono bi nga koy sol, lépp loo ci jëfoon dafa jaadu ñu càmbar ko, xool ba xam jub na am jubul, parce que ñoom ñoo tànn doon ay homme politique, nekk ay homme public. Bokkuñu ak benn citoyen lambda bi nga xam ne moom mi ngi ci ruqam di gérer ay affaire am yoo xam ne bu amee conséquence ci kawam lay dal ak famille am. Mais yow da ngaa gérer ay deniers publics yoo xam ne ñun ñooy natt suñuy natt par rapport ak nos impôts, par rapport ak TVA yi, di la ko verser yow. Jaaduwul nag nga di ci jiital sa intérêt bopp, sa intérêt njaboot wala say, xam nga tey dañu jaayoon la patrie avant le parti.
Avant le parti.
Loolu la ñu jaayoon. Léegi loolu jar naa càmbar ba xam fu ñu ci toll. Bu fekkoon doxal nañ ko ni ñu ko war a doxalee, yaakaar naa ne jub, jubal, jubbanti du am. Léegi nag ni la patrie avant le parti peut-être defee échec ba tax ñu jëlee leen fi, nañ xaar nag jub, jubal, jubbanti bañ a def échec. Te déjà ñu bañ a def échec mi ngi tàmbalee ci lii fi jaar, nañ ko leeral ba mu leer nañ. Képp koo xam ne jël na ci loo xam ne alalu askan wi la, mais nañ ko delloo askan wi. Te delloo ko askan wi mooy jox leen ko ñoom. Bu ñu leen ko joxee ñoom, au nom de la loi, ñu wëlbatiku delloo ko askan wi. Mu feeñ ci le panier de la ménagère. Nga xam ne ku dem marché tey di nga gis ne njëgu diwlin, njëgu ceeb, njëgu nangam nangam, milliards yooyu bu ñu ko ci duggoon lu bari dana wàññeeku. Te li ci dooleekuwaat mooy am nañ ay ressources yoo xam ne mi ngi ci suñu suuf, mi ngi ci suñu géej, mi ngi ci suñuy xel, ci xeeti xam-xam. Mais loolu bu ñu ko bokkee jëfandikoo, yaakaar naa ne réew mi war naa mën a tege ci yoon. Ndax ay réew à 800 millions d'habitants ngi fi, réew yoo xam ne la fa dëkkee ci nit daanaka kenn xamu nu mu toll. Te pourtant ñi ngi organiser wu gérer nit ñooñu, ñuy lekk di naan, bañ a am benn jafe-jafe, ku feebar mën a faju ji ñëwaat toog. Ñun ñuy 17 millions, 19 millions di am jafe-jafe faju, am jafe-jafe jàng, am jafe-jafe sécurité, am jafe-jafe ci wàllu yu baree bari. La ko def crise de leader la. Bu ñu amee njiit yu tege ci yoon, jub xocc, jiital intérêt askan wi, bañ a jiital seen intérêt bopp, bañ a jiital benn intérêt puissance étrangère, yaakaar naa ne lu bëree bëri mën naa saafara ci réew mi. Sénégal neexutu, naqariwu la yor.
Naqariwu la yore, wallaahi.
Waaw, parce que bari wuñ te dañoo ragal. Benn mag daf may wax ne ma bi Afrique yëngoo, nee na bi ñuy daw di daw di daw ba sës ci géej gi ci lañ taxaw, moo tax Sénégalais xaw a ragal. Wala jamono bi ñu fippoo ci jamono yi weesu, boobu war na ñoo xam ne sës nañ.
Dañoo sës moo tax ñu fipp, mais li ñuy fipp bëriwul. Buñ fippoo sax, boo ñu xëppee ñu dugg toogaat. Ah, maslaa lañ gën a mën.
maslaa la ñu gën a
Xam nga réew mu mel noonu day neex a yor lool. Waaw, tegal leen lu leer, lu dal seen xel, ñu topp sa ginnaaw. Léegi nag ñii fi Yàlla teg, Yàlla may na leen loolu, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba échec yi fi jaar ñoom buñ ko sax jege, ndax bu ñu échec dana doy waar lool. Te nag ñàkk échec mi ngi tàmbalee ci jubbanti li fi jaaroon. Moo tax dañ ne jub, jubal, jubbanti. Jubbanti daa mel ni moo ñëw en troisième position, mais moo war a jiitu. Dañuy jubbanti gannaaw buñ jubee nag, parce que boo jubee mooy tax nga mën a jubbanti, mooy tax tam nga mën a jubal.
Mami, kon rapidement rek mën nañu dem kon sunu invité bi nga xamante ni moom moo di Djiby Seye. Je rappelle que moom nag ci boppam ñu fas yéene waxtaane donc diine ak ndaw ñi, muy thème bu am solo boo xam ne dinañ ci développé ci ni mu gën a yaatoo, Mami Osé.
Alors comme ni nga ko waxee, Lay Penda, suñu ganu tey ji, wax dëgg Yàlla wax nañu waxtaane ci ñaari ponk yoo xamante ne yu am am solo la, parce que bu ñu nee diine ne ndaw, ndaw dafa war a, nee nañ ba ngay doon tout tànk ngay jaamu suñu borom, waaye nag jaamu suñu borom day laaj nga xam ko ba noppi door ko mën a door a jaamu, ndax doo jaamu loo xamul, sinon da ngay dem comme ça à l'aveuglette. Ba tax na dinañ waxtaan ak moom ci ponk boobu. Bu ñu ci jógee nag dem ci, wax dëgg Yàlla, kuréel gi nga xamante ne moom la fi teewal, muy Yàlla Yàlla yi, di kuréel goo xamante ne Sénégal dañ ci am taxawaay bu am am solo. Mais balaa ñuy ñëw ci boobu noonu ak seen 3 fan yi nga xamante ne suba lay doon, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sëñ Jibi, bu ñu nee ndaw ak diine, jeunesse su Sénégal surtout, ndax nday naan kuy wàll yaan sa dëkk tëggul. Balaa noo wax ci jeunesse su kenn, nanu wax ci suñu réew, ndax ñoo ñuy gën a suivre te ñoom la ñu bëgg a joyanti bu dee yéen bi dafa xaw a demee boor. Bu ñu nee jeunesse ak diine, déjà tey kowe kii bi, lëkkaloo bi, nan nga ko mën a nan lan nga ci mën a wax?
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla laaj ngeen laaj bu rëy boo xam ne xam naa ne dañuy ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawféex ba ñu jekku ko, ndax dafa am xeeti laaj yoo xam ne loolu même bu dul plateau wala émission, mais nit ki war nay beru ci ruq laaj boppam.
Dëgg la.
Ndax duñ ay yéeféer, ay jullit lañu. Buñ doonee ay jullit, rawatina di ay ndaw, suñ dund bii fan lañ war a jaar ak moom ba bés buñ koy ñàkk ñu war a dajeeg ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala. Te dañ naan mag mën naa faatu, waaye gone tam mën naa faatu de.
Dëgg la.
Bari na ñoo xam ne ñun bàyyi nañ leen ci yoon bu yàgg, te ñun ba léegi Yàlla ñu fi bàyyi.
Dëgg la.
Bari na ñoo xam ne bi ñuy faatu sa kanam la, am ñoo xam ne yaa ànd ak ñoom ba ci yàgg ñu woon la ginnaaw, te yow yaa ngi ànd continuer di dem, waaye yow it leer na leen ci nga jëm. Kañ la xamoo ko. Léegi nag yoon wi ngay jaar jaarale ci sa dund ba nga xam ne bés bu loolu dikkee doo ci am benn jafe-jafe, diine rek moo la ci mën a dimbali, du leneen. Looloo tax nag ndaw diiru dundam dafa war a bàyyi xel diineem. Man naay faral di wax ne kenn ku ci nekk sa compte bancaire lu fa mën a nekk, boo sañoon bu subaa mu yokk, ginnaaw suba mu yokk, waaye yemoo ci ne su ma sañoon dana yokk, waaye yaa ngi jéego ay jéego yu tax mu yokk. Moo tax boo làmbee liggéey fii jëm ba ci ak boo déggee lu ko gën a am solo nga dem làmbi loolu, te lu am solo la, ndax nekk ndaw teewul a am jom.
Dëgg la.
Te looy gën di màgg, say waajur seen kàttan, seen doole day gën di wàññeeku. Te it am na luñ la lebal loo xam ne war ngaa bàyyi xel fay ko, donte mënoo koo fay. Yaa ngi envisager am soxna, boo ko amagul it yaa ngi koy wut, boo amee soxna njaboot mën na cee dolliku. Su boobaa faaw loo leen yoree te mu rafet am solo lool dalay war. Nga wëlbatiku, balaa ngaa am soxna, balaa ngaa am waajur, da ngay am borom bu lay bind. D'abord nga nekk nit, soo koy naan sama papa ngi nii, sama yaay ngi nii. Kon booy rafetal diggante ndey ak baay, bàyyi xel sa diggante ak sa borom bi nga xam ne bu la bindutoon doo fi am ndey, doo fi am baay, doo fi am soxna, doo fi am kenn. Kon diggante yëpp ñi ngi jéem mu rafet, waaye bi ci jiitu mooy suñu diggante ak suñu borom. Njëlbeenu rafet gi nag mi ngi tàmbalee ci waxtu ndaw. Moo tax ndaw diine lim ko sas mooy na wuti xam-xam. Xam-xam bi muy wuti it dafay séddale ko ci ñaari wàll, ndax nit ñaari wàll la. Dafa am loo xam ne côté extérieur bi la, mooy biti gi, am wet goo xam ne wetu biir gi la, moo ëpp solo nag. Ñi ngi góorgóorlu nag ci wetu biti gi moom, macha Allah, ndaw lu bëggul boppam ci wetu biti bariwul, rawatina système adolescence ak puberté bu xasee ba dugg, colko gi, melo yi, danañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaye naay faral di wax ne buñ koy defar it nañ ci am sago, parce que yaa ngi koy defar waaye mi ngi naan la ci yàqu laa jëm. Waaw, boo watee karaw gi dana saqaat, boo daggee weey dana saqaat, boo sangoo ba set bu subaa saaw bi doo ko sànni, xam nga ne di nga ko soxlawaat parce que da ngay tilimaat. Kon jëmm la Yàlla bindee noonu. Fu muy mujj Wàqi ba mu xóot, ñu tàbbal ci biir. Loolu mooy destinée bu la neex bu la naqaree mooy am. Te am bàmmeel sax mooy tawfeex.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex, mais mën ngaa bañ am sax bàmmeel. Bëri na koo xam ne lakk ko jeexal tàkk, doo fekk fenn yaram. Am na koo xam ne ci géej gi la lab ba tey ji gisuñu yaramam.
Wallaay.
Waaye teewut ne mi ngi fi de. Waaw, jëmm ji lañ gisul, yaram bi lañ gisul, waaye am na lu raxoon ci yaram wi loo xam ne looluy dëggi dëggi nit. Loolu aspect intérieur la boo xam ne am na xam-xam bu lay dimbali nga jonjoog moom, defar ko, baaxal ko ba bés boo fi bàyyee xaalis bi, bàyyi fi yaram woowu, ñu làq ko ci barab, moom nit nag dana mën a yóbbaale loo xam ne dana diis gann ci tuyaaba, dana diis gann ci lu koy may ngërëmal boromam ci lu mu fi nekke woon, ci wàllu jikko, ci wàllu jaamu Yàlla. Loolu nag boo daggee diine teg ko nele bañ koo fonk, doo ko réussir mukk ci àddina, parce que diine moo lay niital fi ngay jaarale sa dund ba bés boo doonee mag, te xëy na doo fa àgg. Dangay faral di wax ne mag moo gis mën na ne doonoon naa ndaw, waaye benn ndaw sañ ta dogu ne dinaa doon mag. Déedéet, mag moo gis doonoon na ndaw, waaye du wut ne ndaw loo gis dana doon mag. Kon sa ndaw teel koo waajal ci loo xam ne même bu dee doo àgg ci mag, yow mage nga déjà ci jikko, mage nga déjà ci wax, mage nga déjà ci jëflante, mage nga déjà ci dund, ba nga xam ne ndaw sax bu jaxasoo ak yow dana xam ne ndaw lii ma jaxasoo melul ni ndaw ñëpp. Mais booy seet Sénégal, xool ndaw ñi ci jikko, xool ndaw ñi ci nekkin, di nga xam ne ñun suñu génération yii di ñëw mën naa doy waar lool. Sànq li sëñ bi wax ci wàllu kër yi, wax ko ci OFNAC, wax ko ci wàllu pôle judiciaire financier bi nga xam ne moom mujjee judd. Mais buñ defar woon, est-ce que dina ko jar?
Wallaahi.
Du ko jar di. Bu fekkoon defaru nañ, ñu tàggat ñu ak éducation boo xam ne servir moo ñu gënal se servir, defar réew mi moo ñu gënal defaroo ci réew mi, jariñ réew mi moo ñu gënal jariñoo ci réew mi, te li ci nekk ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll par rapport ak li ñu Yàlla indee ci kaw suuf. Man su ma góorgóorlu woon ba am xam-xam, ñu dénk ma santé, ma teg politique boo xam ne daanaka nit ñi mën nañuy faju te mu jàppandal lool par rapport ak koo xam ne boo ñëwee ñu ne consultation nangam, scanner nangam ak nangam. Ma teg politique boo xam ne nit ñi mën nañuy cotiser, may dagg ñi am alal lool te duñ ko yëg, ñi nga xam ne amuñu alal, ñi am alal ñoo leen di faj. Te yow état yaa koy organiser, mais réew yi yéeféer yaa ngi koy doxal, di jariñante seen biir. Pourquoi ñun ñi nga xam ne am nañ xam-xam?
Système bi nga wax ni moom la Dubaï di doxal.
Ak kasa.
Ndax 18 ans ci ginnaaw, ku musaana feebar yaa daan faj sa bopp. Mais léegi Dubaï mën ngaa faju te sa koppar du génn ci sa poos.
Mi ngi noonu. Yow sax loolu ndamal jullit ñi la, ndax suñu mbokki jullit lañ. Léegi ñun tam, est-ce que loolu waruñoo mën a dimbali système de santé boo xam ne macha Allah? Léegi nag ki créé politique boobu ba loolu di dox, kooku lu mu ko war a mën a jural ci tuyaaba diggante ma borom? Parce que l'islam du wut ne daf lay bàyyi loo xel àddina kese kese kese, déedéet, wala alaxira kese kese. Ñaari wabtaqi fi ma ataaka Allahu daaral axira, waaye nag wala tansa nasibaka mina dunya. Yàlla moo ne li ma la indil ci xéewal na nga ci tabax sa këru alaxira, waaye nag cër bi nga am ci àddina bu ko fàtte. Loolu nag xam-xam moo la ciy dimbali. Moo tax ndaw teel a daw gaaw wuti xam-xam lu am solo la, waaye nag bu mu yem ci xam-xam boo xam ne daf koy nëq ci àddina rek. Dem si Yàlla Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla doolu yërmande, dafa mos a nettali benn waay joo xam ne dafa jënd ay dàll yu bees tàq, waaye da koo bokk nag, solo ko. Bi muy dox nee na ci la faqasalu faqasalu bu metti, parce que tànki ne la defoon. Bi mu faqasaloo tànk bi di nàcci, lim ci teg mooy ay waay bu ma soloon dàll yi. Waaw, moom daa mel ni dàll yee ko gënal tànkam, alors que dàll bañ koy defar aar tànk moo ko taxoon a jóg. Waaye dañuy dund ci jamono bu matériel bu extraordinaire ba nga xam ne dañuy dem ba dañuy perte suñu humanisme te yëguñu ko. Dinaa faral di nettali ku faqasalu dégg karaj daal ne ay waay Yàlla nay tànk bi. Nee na tànk bi damm moo ko gënal écran téléphone am toj. Xam nga foofu jamono boobu kon matérialisme bi ñuy dund c'est extraordinaire. Loolu moo waral nag crise des valeurs am. Parce que tey yaakaar nañ ne écran téléphone iPhone 15 nangam mooy valeur. Yaakaar nañ ne oto bi lu mu gën a cher, gën a luxe, gën a ma gën a am valeur man. Yére bi lu mu gën a gànjoru, gën a kii, ma gën a am valeur. Lu ma sama compte bancaire ay milliards na fekk na valeur doom. Bu ñu nee crise des valeurs la moo tax, mais jikkoo tax. Foo déggee ñu ne crise des valeurs rek, jikko yi ñoo yàqu moo tax. Kon valeur pire mooy ay jikko.
D'accord. Léegi bu ñu dellusiwaatee, mami, ñoom seen dund yëpp ak seen liggéey yëpp mooy fexe ba ndaw ñi xam bu baax a baax sunu borom. Te sunu borom moom sax moo ne, moo njëkk a wax ne xam leen ma balaa ngeen may jaamu. Est-ce que ci jamono bi ñu nekk nii, contexte bi ñu nekk nii ak ndaw ñi, yomb na ñu xamal leen Yàlla sunu borom?
Ah kay, xam-xam boo gis jafewul. Xam nga lu jafe? Ku la ko xamal moo jafe. Fi ne boo bëggee mécanique te gisoo mécanicien, mécanique jafe na lool. Waaye saa boo gisee mécanicien, bu fekkee bëgg gi dëgg la, Charte yu mu la tegal ne moo lay taxaw doon mécanicien, dana la ko jaral. Te su boobaa di nga ko fa jëlee. Xam Yàlla jafewul, xam nga lu jafe? Ku la ko xamal. Sëñ Tuubaa moo tax wax na ci Masaalikul Jinaan ne xam Yàlla, xam waliyu moo ko gën a jafe. Ndax li anna jàlla kamaaluhu zahar bi daa xafa inda kulli man nazar. Ndax Yàlla màggam gi daa feeñ. Koo ne Yàlla mu ne la ah moo ñu bind, Yàlla moo ñu moom. Waaye nag Yàlla moomu bind la moom la, xam ko jafewul. Waaye xam nag ku la ko xamal, kooku mooy waliyu, parce que nit la ni yow. Léeg-léeg mën nga ne sama dëkkandoo bi, wala sama pël bi, wala sama ture ture bi, wala sama Siise Siise bi. Fekk na Yàlla làq na ci moom loo xam ne boo ko jege woon, ni ngay demee ci docteur bu sant Mendy wala bu sant Johnson, indaale sa bopp bi metti te nga yor bopp ni moom, moom mu mën ci sa bopp loo xam ne mënoo ko ci sa bopp yow. Noonu la Yàlla mayee nitu Yàlla mu mën ci sa ruuxu loo mënul ci sa ruux yow. Léegi boo ko lànkalee fooy defaroo? Te da ngay gis loolu xeeb, ndax kat nangam sangam, parce que Sénégal dañoo am feebar boobu, jàpp nañ ne docteur nangam lay sant. Ma damay faral di wax ne kër yi diine amut, këru diine moo am te ñëpp a ngi ci biir. Waaye kër yi diine fii ku fi bokk yow gis sa kër yi diine, ku bokkul foofu kon këru lu mu yor, loolu njuumte la.
Mais nag gars yi ni ñuy xamlee léegi mam yi, ñoom dañu lay waar, maanaam pour nga ragal. En tout cas mbugalum suñu borom. Safara nii la mel, nangam nii la mel, nangam nii la mel, ba nga tiit. Mais est-ce que au lieu de loolu mënuñu la wax dëgg-dëgg suñu borom moom mooy kan, ba nga ragal ko? Parce que boo ragalee Yàlla rek, je pense bien que ni lépp loo bëgg a sumb mën nga ko daan.
Te pourtant gis nga ragal ngay wax. Léegi nit ki boo bëggee mu ragal, ndax doo ko xëbal? Boo bëggee mu ragal da koy xëbal. Te Yàlla suñu borom yor na loo xam ne doy na sëkk ci xëbal la. Naay faral di wax ne nit koo gis mu ragal ko, daa yor kàttan goo xam ne bés bu ko jubloo, kenn mënu ci dara. Moo tax nga ne kii moom duma ko tooñ, lu koy metti ma daw ko, parce que yor na kàttan goo xam ne bu jubloo ci man, kenn mënul jaar sama diggante ak moom. Loolu la ñuy ragalee président, moom la ñuy ragalee policier, gendarme, ku mën a doon, parce que bu jëflanteeg yow mën naa metti ci yow. Lii nag ku ko ëpp Yàlla amul, waaye boo ko xamul mën nga koo yab sax te doo ko yëg.
Wallaahi.
Waaye boo xamee ne sa borom yor na kàttan goo xam ne bu yëkkatee yaram, Yàlla bu yëkkatee yaram fas yéene laa duma, du teggin sax ma dox sama diggante ak moom. Déedéet, dama lay bàyyeeg moom, parce que fi mu jaar ak yow man jege ma ko. Mi ngi mel ni bàyyi rek bu jublu doomam ngir dóor. Yow mi bëgg a wane ne sax yaa ëpp yërmande bàyyi ci doom jooju, léeg-léeg waane lay doon, waaye doom moo koy def loo xam ne dana doy waar. Léegi nag nit da nga koy xëbal, ndax ci xeeti waaraate la bokk.
Mais est-ce que nit ñi ragal Est-ce que nit ñi ragal nañu?
Mooy am na.
Boo demee ci Alxuraan am na fu Yàlla di waxee bay waat di giñ.
Ba tàyyi def na ko ba tàyyi.
Donc ku toll ne sunu borom di waat, nga xam ne war nañu ragal.
Am na foo xam ne sax Maanaam nit Yàlla da koo tëkkoo nu ne. Innal insaan li rabbihi la kanuut, mooy nit ku doy waar la diggante ak borom. Yow xoolal sa téléphone bii rek, léeg-léeg li muy jël ci yow ci waxtu, am na koo xam ne téléphone di jël ci moom ci waxtu, Yàlla amu ko ci.
Wallaay wax nga dëgg.
Te Yàllaa ko bind di.
Ñun ñëpp nag.
iPhone da lay wax léeg-léeg ñaata heure nga ko jox. Yàlla na nga ko ko jox ngir Yàlla, waaye fekk ne da nga ko ko jox ngir sa bakkan bii rek, ngir bañ yee xew bañ la fee bàyyi, fekk yee xew du dara. Man naay faral di wax ne loo xam ne waaye ñëw ko bàkkoo yow mal xiyaam jarta ñee ci àddina, jaru ko koo ñee, parce que yàgg-yàgg ñu àllaaxira lañ jëm. Ku fa bàkkoo ne maa doon feesal barab boo xam ne caaxaan képp la, moom daanaka yaa ngi lakkalu sa bopp yow te yegg woo fa, amul solo. Donc li am solo mooy bàyyi xel ëllëg, xam ne Yàlla suñu borom ku mat a ragal la. Ragal gi nag du ragalu comme gaynde tëll rek nga daw, déedéet. Yàlla suñu borom loo koy gën di ragal, sa mbëggeel ci moom di dooleeku. Parce que nit tam, comme ni ma waxee sànq ne di nga ragal ndax kàttan gum am ba bu la bëggee duma kenn mënu ca dara, nga ragal ko. Waaye di nga ko bëggee ngir njëriñ loo xam ne moo la ko yoral te mën na koo jëriñ. Loolu la ñuy bëggee ndey, moom la ñuy bëggee baay, moom la ñuy bëggee soxna, moom la ñuy bëggee lu mu mën a doon. Tey téléphone bi sax nga bëgg ko lool ba bu paaree nga réparé ko. Mais njariñ li da ngay nekk ci plateau bi di mën a xam lu baree baree bari. Am loo xam ne mën naa la ko wax te du ma yëkkati kàddu, waaye téléphone bi lay jaar. Njariñ loolu moo tax doo ko bëgg a ñàkk. Moo tax ñu ne fexeel am njariñ rek mooy li am solo. Te loolu kenn ëpp ko Yàlla. Yàllaa la jox cër yi ngay jëfandikoo téléphone bi sax. Moo tax may faral di wax ne njëriñ yu jege yi moo ñuy yiir ba njëriñ yu sori yi la ñuy gis. Tey de sama yére bi fi ma fël yére bi, boo yortoon yaram fooy solee yére?
Dëgg la.
Ah, boo yortoon tànk fooy solee daal? Boo dul woon gis nooy takkee laase yi? Léegi doo sant Yàlla ci gis gi de, doo sant Yàlla ci dégg gi de, doo sant Yàlla ci cër yi de, da ngay sant Yàlla ci yére yi nga xam ne njëriñ yu jiitu yooyu ñoo la dimbali nga mën a jëfandikoo lii. Loolu nag boo koy seetantal sa diggante ak sa borom, da ngay dem ba am mbëggeel ci moom, mbëggeel boo xam ne kenn du ko jege. Kuy bëggaat sax da nga koy bëgg ngir Yàlla, waaye doo ko bëgg ngir moo nii nangam.
Parce que li nga koy bëggee lépp du ca dara. Laa xawla wala quwwata illa billah. Yàlla suñ borom moom la soob mu embauché la ba di la fay. Yàlla suñ borom moom la soob mu nekk sa soxna. Yàlla suñ borom moom la soob mu nekk sa waajur. Waaye koo fi jamonoonteel mënoon naa ñëw ba dem ngay soog a feeñ, wala yow nga ñëw ba dem muy soog a feeñ. Yàlla la soob ngeen bokk jamono, te mënoon ngeen bokk jamono, du ngeen séq ñaari salaamaaleykum. Yàlla moo leen boole ngeen di jëriñante. Kon koy bëgg da ngay mujj du ko bëgg ngir Yàlla.
Xanaa kon loolu mooy mel ni li wolof di wax rek, cetum ganaar, maanaam setal biir jëmm ji. Te fekk na ruu gi moom la Yàlla xam doy na.
Loolu ku la ko xasee moom xas na la dëgg-dëgg xas. Loolu mooy yow nit ñi nga fonk, bàyyi nag borom nit ñi nag. Parce que nit ñi ñooy xool fii. Moo tax may faral di wax ne kuñ teg caméra gis nga faaw nga waaj. Jekki-jekkal, parce que caméra da lay woon keneen koo xam ne bëggoo nag mu xeeb la. Lu am solo la. Bàyyil xel sa bopp. Parce que nit tam dafa am nu ko Yàlla bindee teral ko, kon warul toroxal boppam. Waaye nag Yàlla mi la teral, am na loo xam ne boo ko defee, loo sañse sañse sañse, yaa ngi toroxal sa bopp. Parce que yaa ngi wane ne faalewu ma sama borom bi ma melal nii. Loolu du toroxal sa bopp. Mi ngi mel ni doom jigéen naan faalewu ma sama baay. Yow toroxaloo sa baay di, sa bopp ngay toroxal. Dundee noo xam ne lu la neex wax, lu la neex def, fu la neex dugg, faale woo sa borom. Warul demee noonu. Da ngaa war a wax li neex Yàlla, jëf li neex Yàlla, dundee ni neex Yàlla, ndax bu la bindutoon ku mën a wuutu Yàlla ci bind la amul. Lii mooy li am solo, te ndaw ñu bëri nag lii lañ dul bàyyi xel seen diggante ak seen borom. Léegi nag loola waral kilifa diine yi woote liñ woote ci wàllu tarixa suufiya, ngir ki départ bu baaxut bii ñu delloosi ko, xamal ko ne dund bi yàgg-yàgg fee la jëm ci jeex. Balaa jeex nag fexeel réorienté sa bopp. Nan ngay réorienté sa bopp? Mooy koo fi mën a séqal, ku mën a doon, bindeef la ni yow. Te yoon saa sam ne woon na laa taat li maxluqin fi masiyati xaaliq. Kenn du ànd ak bindeef ci lu neexul aji bind ji. Mi ngi mel ni ñun ñu bokk ñu am wërsëg ci liggéey bi, mais patron bi kay moo définir charte yi, bu weer dee mooy fay.
Cahier de charge.
Est-ce que war naa nangu employé ni man influencé ma pour que lu yàq suñu diggante patron bi? Loolu waruma ko nangu, parce que da kookoo ko embauché ma. Ñun kay dañoo war a concourir nos efforts pour que patron bi lim ñu jëlee cahier de charge yi ñu bokk ko remplir ensemble. Mais boo amee kuy ruube rek dañ ko war a delloosi. Malheureusement nag looloo paan ci fu baree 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 bare ba ci réew mi.
Xanaa kon loolu moo indi kon li gaa ñuy wax jaamootuñu Yàlla waaye dañuy jam Yàlla.
Waaye li nga wax am na solo. Man naay faral di wax ne bu doon mel na niñ war a mel, buñ demee ci jumaa ji fi ñuy teg suñu dàll yi, waroon nañ faa mën a teg suñu téléphone portable te suñuy julli du yàqu.
Te loolu yëpp majaalis saqaawa moo koy waral.
Xam leen ma sooguma jàmm. Lan mooy xam Yàlla?
Waaw, xam Yàlla dana naqaree wax, ndax xam-xamu zawq la, lu ñuy yëg la. Mi ngi mel ni may la Tampico bi lu muy saf. Mën naa fee dem Ndar ñëwaat te doo ko wax ba mu mel ni mos naa ko.
Ah, man de xam naa ne saf na suukar te baax na ci yaramu naga nege.
Waaw, loolu ngay wax rek, waaye li mel noonu mën naa bari. Te ba tey du Tampico, waaye jox ma ma mos rek. Su ma mosee rek ma yore saa ah am na solo de, nga ne ma am na solo, ma lu muy saf mënoo ci dara ba tey. Du leer, du ay kàddoo koy leeral, waaye nag mën nañ koo jur.
Tàqamti ko sax du tax nga xam ko.
Déet, mi ngi mel ni suukar li muy saf, lem li muy saf, xam-xamu cafka dafa am. Xam-xamu cafka mos rek. Waaw, am na ci mbir yoo xam ne dees na ko misaal, waaye am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal. Léegi nag xam Yàlla dafa am wet goo xam ne mën nañ koo wax. Ba ci Yàlla suñu borom sax am na loo xam ne mën nañ koo wax rek, waaye yëg-yëg la. Moo tax kilifa gi di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru dane woon ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Yëg Yàlla, boo yëgee Yàlla nag faaw da nga buusu, da nga wax luy wane ne kii yëg na boromam, xam na boromam, mi ngi dund dund goo xam ne dafa bëgg mu méngoog li boromam gërëm. Kooku ay kàddoom saa su nekk day dellu ci Yàlla. Ba ci baatu Yàlla Yàlla bi ñuy wooyee loolu ko waral, parce que suñu waxtaan moo am ma dem te ñëw. Man leer na leen émission bi ba muy jeex, li may wax Yàlla muy ëpp li may wax tur wu mën a doon, parce que ci la ñuy yar, loolu la ñu nàmpatal. Te xam Yàlla day àggalee foofu. Moo tax bu ñu doon tënk danaa xam Yàlla mooy xam aji bind ji. Xam goo xam ne nag dafa am ñaari wàll boo xam ne dañ koy yër ci téere yi, mooy aji jiitu ji nga xam ne fekku fi dara, ndax su fi fekkoon dara kon keneen a amal loolu waaye du Yàlla. Dégg nga wax ji? Fekku fi dara, bu lépp jeexee it moo fiy des, te desam googu amul fu mu yem. Bu fekkoon Yàlla am na fu muy des rek kon su boobaa matu. Kon moo fi jiitu te amul tàmbali, moo fiy des bu lépp jeexee waaye amul fu mu yem, ila abad la. Aji dund la, aji gis la, aji dégg la. Dañ la koy limal ba mat 20 melo, indil la safaanu melo yooyu. Yàlla jomb na ci moom muy lot, Yàlla jomb na ci moom muy tax, jomb na ci moom muy luwa, jomb na ci moom muy Ñàkk a gis di gumba yu mel noonu. Léegi nag Yàlla mi mel nii nag nga xam ne yow daa jàngu ci téere yi ba nga ne Yàllaa ñu bind moo ñu moom nangam ak nangam, sa xam-xam ci Yàlla fii la yem. Waaye war naa mën a weesu foofu ba nga xam ne da ngay dem ba yëg ne lu fi wëlbatiku, xataa fépp suuf bu wëlbatiku sax du kenn, suñ borom subhanahu wa taala. Ki àgg fii dara dootu ko naqari ci kaw suuf dara, parce que xam na ne kiy def Yàlla suñ borom la, te Yàlla suñ borom lu mu def dafa gën, nam gënee nag mbindeef mën na koo bañ a xam. Su ko defee xam Yàlla gii foofu lay àggali ab jullit, day gën a baaxal léppam ba nga xam ne sa julli bu doon peese 2 kilos mën naa dem bay peese lu bare bari. Loola waral mën ngaa def ñaari rakk, ma def ñaari rakk, say ñaari rakk mën a wecci samay junniy junniy rakk. La ko def mooy dafa am lu rax ci yow loo xam ne raxul ci man. Loolu dana am. Am na ko toog këram di noppalu, bu weer dee mu encaissé xaalis bu bari.
Dëgg la.
Am koo xam ne dana dem ca marché ba def fa 24 heures, kii mën na koo dolli sax. Loolu nag ay secret la yoo xam ne dafa am ci xam-xam boobu leen. Léegi nag mag ñu baax ñi woote tarixa suufiya, xam-xam bii lañ woowee ñi leen wuy si, muy xamal leen seen borom, gindi leen seen borom ba nga xam ne buñ ne woon suba la yowmal xiyaam, lu ñuy defaraat ci seen toogaay du am. Parce que jekk nañ, xam nañ ne Yàllaa ngi ne leen jàkk ci lépp lu mën a doon, ñoom it ñu ne jàkk Yàlla ci lépp lu mën a doon. Mais ñi buñ defaru kuy defaru? Moo tax ma wax sànq ne buñ ñu defaroon duñ xalaat CREI yi, duñ xalaat OFNAC, parce que Yàllaa dàq gis CREI yi, Yàllaa dàq gis OFNAC, te mi ngi ne leen jàkk. Naa faral di wax ne Yàlla suñu borom xam na li nga waajagul, xam na li nga waajagul, sàkkaa li ngay waaj. Léegi nu muy def ak li nga def nag?
Loolu mooy grande question bi.
Am na solo, am na solo.
Dama am sew-sew bu ma fa jaaxal. Ndax moom moo ne fa'aalun limaa yurid, wëlbati ko ni sinatun wala nawmun, loolu nuñ ko mën a déggee?
Ñaar yooyu dafa ànd. Bu ne fa'aalun limaa yurid, loolu mooy sañ-sañ bi nga xam ne Lu ma neex def.
je m'en fous rek.
Bokkul ak je m'en fous ci ñun sax, parce que je m'en fous ci ñun doomu aadama yi dafa xaw a dugal yeneen yoo xam ne Yàlla suñu borom set na ci. Maanaam lu mu def léeg-léeg doo xam sax ni mu gënee. Te wallaay léeg-léeg nga gis koo xam ne Yàlla na toon na ko tawat ju méttee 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 ba nga dem sax di ko seeti di ko ñaanal ak nangam ak nangam, waaye boo xamoon li mu koy fànqal ëllëg moom da nga koy ñaan sax mu dolleeku. Waaye loolu ñun ci suñu jargon ñun doomu aadama xamuñ loolu. Xamuñ ni ko feebar nga naan Yàlla na Yàlla dolli feebar bi, dañ naan kii baaxut, fekk ne moom fa mu xoolee bokkul ak yow fi nga gisee. Moo tax Yàlla mën a àtte, Yàlla moo mën a àtte nit ñi. Buñ jéem a dugg sax jéem a lijjanti diggante nit ñi ak seen borom. Am na ñoo xam ne juboo nañu ak Yàlla juboo goo xam ne foo ko natt weesu na ko.
Mais bu ñu dellu siwaatee aussi, sànq wax nga sa biir wax nga ne nekkul loo xam ne matière la, moom Yàlla suñu borom, maanaam lu ñuy yëg la. Est-ce que xawul doy waar ci wolof yi parfois ñu naan teg naa ko ci loxo Yàlla wala bàyyi naa ko ci kanamu Yàlla, mel ne jëmm la jox ne dafa am fu mu nekk?
Kasa léegi nag loolu Yàlla suñu làkk wi moo gànjoru. Waaw, wolof ci boppam dafay làkk woo xam ne làkk wu gànjoru la. Léegi nag ci biir ñun ni ñuy waxee, boo ko déggee noonu da ngay juum, te loolu làkk yëpp a ko am. Dafa am sens propre, am sens figuré. Sens propre mooy ma ne ndox mi saf na xorom, nga dem naan ndox mi ne ah wax na dëgg de saf na xorom de. Waaye léeg-léeg ma ne soxna mami ku saf xorom la. Yow boo demee def ni yaram wi ne da ngay mar, mu saf leneen nga ne ay waay jibi de waxu dëgg. Fekk ne jibi li mu wax nga déggul, jibi li mu wax déggoo ko yow, ni mu ko déggee baaxut. Loolu da ciy am rawatina ci wàllu tasawuf. Boo nee xam Yàlla, am na koo xam ne dañuy dem leen jàngi, dem leen julli, dem leen woor, dem leen nangam. Moom jàpp na ne xam Yàlla mooy xam julli, woor, natt asaka, aj Màkka, fekk ne déedéet, loolu xam santaane Yàlla la. Waaye ki santaane lii moom ngay fexee xam. Boo nee gis Yàlla, nga xam ne coowal Yàlla Yàlla lu bare bari. Bu ma nee gis Yàlla rek, waaye ne Yàlla ku indi ko gis, ma ne moom li ni mu déggee gis Yàlla, loolu la weddi. Mais man dinaa nekk nit conscient, wax loo xam ne leer na ma ne mënta nekk, du dëgg. Loolu toroxal sama bopp la.
Dëgg la.
Kon kay balaa ngaa wax ne du loolu, da nga naa ma lan mooy gis Yàlla boog, wala boog noo ko déggee, wala yow lan nga bëgg a wax. Waaye tëb tëb rek am noo ko déggee rek ne saa yi waxul lu am, su boobaa yow yaay corriger sa bopp rek, may man corriger woo.
Waaw, mais nag koo munta làmb mënoo koo daj. Ngir nga mën a gëm ni yaa ngi koy gis itam. Xel mu sell nanguwu ko de.
Mais xam-xam a koy nangu.
Ci naka?
Fi ne xel bari na lu mu bañ, kenn xamul nu mu toll. Tey fi ne bu ma génnoon fii ne la man boo demee ba ci géej, nañ dem ba géej nga xool koo xam ne xam-xamam soriwut, mu xool asamaan si, xool ndox mi, lu muy gis?
Danaan dañoo
Dafa laale. Boo xoolee horizon Danaan asamaan saa ngi ne, ndox maa ngi nii, dañoo laale, fa la xelam toll.
taxaloo way.
Bëtam it loolu la ko woon. Lan moo leen tàqarle? Xam-xam. Xam-xam moo lay xamal ne boo ko doon topp ba yow man xiyaam, doo fekk mukk fu ñu laale. Waaye ndax bu ko xam-xam weddee te mu wér, Bët est-ce que du gis loolu ba léegi? Bët loolu lay gis ba léegi.
Dëgg la.
Xel tam su fa tollee loolu lay gis ba léegi. Moo tax xam-xam am solo. Xam-xam moo lay xamal ne Yàlla mën nañ koy gis ci lépp lu mën a doon, donte moom kawe na matière.
Kon loolu kon. Ayca.
Lan mooy njeexitalu kalimatul
Kalimatul xaq, ni nga ko waxee, buñ nee kàddu dëgg gi, jeexitalam bokk na ca mooy def la ko dëggu. Te yemul ci kalimatul xaq, waaye mooy kalimatu tawhid. Moom baatu laa ilaha illallah, baat la boo xam ne képp ku koy tudd dana def ci yow nga ragal Yàlla, dana def ci yow nga wéetal suñu borom. Gis nga yéeféeri Màkka yi tax ñu bañoon koo wax, xam li muy wunda tax, ndax dañoo bari woon ay Yàlla yu ñuy jaam. Yéen saa sam woo leen ci benn kalimaat muy baatu laa ilaha illallah. Taalaw ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum an laa na'budu illallah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxizu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kenn ci ñun du jàppee kenn Yàlla ndara Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Léegi nag wax ne laa ilaha illallah, dàq Yàlla yëpp, samp allahu kese, loolu la baat bi wuntu. Moo tax yéeféer yi daawuñ ko jegee wax, xanaa ku namm tuub, ndax boo ko waxee dafa am loo xam ne kàddu làmmiñ la, mais dafa am loo xam ne kàddu xol la. Yéeféer yi dañ ko doon bañ a wax ci seen làmmiñ ngir nekkuñu foofa, waaye ñun nag tey dañ koy wax ci suñu làmmiñ, waaye suñu xol daf koy sori léeg-léeg. Waaw, Yàlla rek ay Yàlla, moom la ñu war a jaam, waaye fekk ne pas-pas bi woyof na lool. Waaye jeexitalu laa ilaaha illallaah, Sëñ Tuubaa daanaka indi na ci lu baree bari ci Masaalikul Jinaan. Mooy defar nit, mooy baaxal nit, mooy sellal nit ba nit ki mën a jiital boromam ci lépp. Te su boobaa doy na mu defaru. Nit ki damay faral di wax ne boo ko bëggee defar, won ko Yàlla kese. Waaye boo ko wanee sa bopp, bisa ngi ñëw bu làmbee du la daj, bu xoolee du la gis, ndax saxoo. Waaye boo ko delloo ci Yàlla ba mu dellu ci Yàlla, xam ne lu mu wax boromam dégg na ko, lu mu jëf boromam gis na ko, lu mu fas ci xolam bii boromam xam na ko, te du raw Yàlla. Mais ki defar nga ko, su boobaa imposé nga ko benn njub goo xam ne fu mu nekk moom lay incarné naturellement, nekkul day jub-jublu wala muy baax baaxlu, waaye boromam bi muy jëflanteel te mu xam biiram xam biteem moo koy defar. Moo tax ma ne caméra Yàlla yi moom day filmer waale xol. Boo ko la caméra yi nga xam ne moom biti gi rek la mën a jël, mais suñu borom xol ba sax Waaw, maanaam booy tricher sax, maanaam da koy wane, waaye ne day tricher de, du dëgg si moom.
yi.
Li Alaaji Ibu Saaxo di wax naan ay weddi woo lañ.
Waaw, moom vidéo mi ngi noonu.
Alors El Hadji Djibi, bëggoon naa xam bu ñu waxee rek ñu resté ci première thème bi muy jeunesse ak diine bi. Parce que bu ñu nee ndaw yi léegi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy jàngal diine bi, dañuy am taxawaay boo xamante ne wala benn ñàkk worma ba ñoom bu ñuy jàngal Yàlla sax du ñu seet ci li ñuy wax, mais dañuy seet ci seeni jikko. Loolu tax ba ndaw yi léegi pour ñu dem ci, pour ñu mën a dégg ci li ñuy jàngalekat yi di jàngal sax dafay jafe. Loolu lan mooy sabab li? Est-ce que ci jikko yi ñi ñuy jàngal la, wala ci ndaw ñi nga xamante ne ñoom dañuy différencier li nit ki di wax ak jëmmi nit ki en personne?
Loolu nag lu jafe la. Wax dëgg Yàlla, laaj nga laaj bu am solo. Gis nga, mi ngi mel ni man tey, man li may wax nii tey, man maa ngi ci biir di, su fekkee maa ngi ci di góorgóorlu sama diggante sama nanga mën a fa lillahi alhamdu, su ma ci nekkul it kay déglu na jël dëgg ji te jëfandikoo ji ko. Mais munoo tàqarle nit ki jël sa dëgg te du la xool.
Dëgg la.
Moo tax gis nga yonent yi sax alayhimu salaam, dafa am nu leen Yàlla bindee, parce que day bañ ñu kooj ci mbir mi loo xam ne kii xool du xam ne lii bokku ci. Moo tax da leen ay maasum la leen def. Yonent mënta mooy Yàlla. Yonent am na tawat yoo xam ne sax Yàlla suñu borom da ko ci musal. Tawat yoo xam ne comme dal ñu daw la, parce que moom dañ koy yónni ci nit ñi, Yàlla suñu borom da ko ci musal. Wuruj doo ko déggal ab yonent mukk ci àddina. Yàlla suñu borom daf leen a may amaana, maanaam ñu wóor la ñuy doon, ñu dëggu la ñuy doon, ñuy jottali message suñu borom la ñuy doon. Ñii liñ yenu moo tax. Léegi ab yonent bu fekkoon daa mën a dugg ci loo xam ne tappale la, bu ko gaa yi yëgee mën nañ koo topp ci tappale, yaakaar ne ci risaala gi la bokk. Moo tax da ciy set wecc. Léegi nag ñi leen wuutu nga xam ne ñoom lañ leen di xoolee mooy al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi ci wet gii, moo xam waaraate la, moo xam jàngale Alxuraan la, moo xam yare la ci wàllu tawhid, ci wàllu tasawuf. Kenn ku ci ne dafa am wet goo doon yonent saa salaam, mais waroo doon ne yow yaay joxe xam-xam bi rek, waaye jikko yonent saa salaam yoroon ni da nga ko war a boole waale ci njàngale bi, parce que loolu day tax ñi ngay jàngal gën a sawar sax ci xam ne buñ jàngee ba noppi fii lañ war a jaar, nii lañ war a mel, nii lañ war a jikkoo. Mais yow bu dee yaa may jàngal diine te yow li nga may wax dëgg la naam, mais dëgg googu gisuma ko ci yow, gisuma ko ci kër gi, gisuma ko ci kenn, su boobaa yow daanaka dama lay jàppee ku woyof.
Boo xam ne mën naa woyofalaale sax li may jàng.
Li ngay wax dëgg la.
Te loolu bëri na ci ji jamono. Nit ki mën naa génn di wax, mais li muy wax du am benn poids. La koy def nag mooy xol baa ca participer wul. Mais nit ki bu fekkee li muy wax ci xolam la jóge, mu koy dund. Wax nañ ne kàddu yooyu day jéggi nopp, day jéggi nopp, ci xol la jëm. Parce que ci xol la jóge. Léegi nag ñu ci am solo lañ, ñi nga xam ne ñooy jàngale, ñu leen di wooye oustaz ak nangam. Am na loo xam ne war nañ koo xalaat seen diggante ak seen borom. Fi ne borom xam-xam bu yegsee ci barasa, li ci bëri dañ koy xajal ne ko kaay nangam ak nangam. Boo ñëwee toog ci place yëpp dañ lay, da ngay gis niñ lay wormaa, niñ lay nangam. Loolu nag jikko moo ko gën a moom, pas xam-xam kese kese kese, mais jikko ji dafa war a traduire ne kii ustaasu diine la, kii sëriñu diine la. Mais bu loolu amul, dañ naan la yaa ngi yàq sa temps.
D'accord.
Waaw, donte nag la nga fay dégg ci mbaax mu ne xaala la wala xaala rasul, demal jëfandikoo ko te bàyyi ko fa. Néew na kuy xool daal kiy wax te du xool ki nga xam ne Waaw, jikkoom la.
Jikkoom.
Li ma dégg ngay waxee, ku ko dégg day jàpp ni manque de pédagogie, maanaam cislaayu njàngin mu rafet ak njàngale jëmale ci ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi. Ñu gis ni ci même période, daaraak ñi nga xamante bi ñoo ko dëkkee, ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe, ndax léegoo léeg nga dégg ndongo loo xam ni sëriñam moo ko dóor ba mu bañ koy toggal xewat, wala ay jafe-jafe dal ko ci ba mu jaare ci ñàkk bakkanam. Est-ce que kon manque de pédagogie booba nga xam ni moom la ñu ñàkk moo nu yóbbu foofu ñu ne?
Waaw, manque de pédagogie moom baaxul ci njàngale. D'ailleurs sax boo amee xam-xamu jàngale ba noppi, gis nga dañ lay loofoon. Loofoon mooy dañ lay former ba noppi, soog lay dugal ci biir xale yi nga daal di jàngale. Parce que dañuy faral di wax ne booy yar xale, bu ko yar ci sa jamono, ndax yow sa jamono léegi mu weesu. Mais da nga koy yar ci mu am capacité d'adaptation boo xam ne fu mu dugg moom moo leen di soppi, waaye ñoom mënuñ koo soppi jëmee ko fu yées fi mu nekkoon. Loolu mooy ku mën a yare. Léegi nag dafa am ay étapes yoo xam ne xale daf ciy jaar, ñu war ko cee préparer, mais malheureusement day mel ni ñi war a préparer xale yi préparer wuñ leen. Échec mi ngi tàmbalee ci biir kër gi, parce que ndey ak baay ñooy njëkk a gis doom.
Mooy ñi may tuddee yaay yu bees yi.
Yaay yu bees, waaw, yaay 2.0 yi. Dañuy dem ba lu ci bëree bëri duñ am jotu njaboot gi. Waaw, parce que tamit jamono toll na fa wax léeg-léeg ku góor ki day génn wuti, ku jigéen ki génn wuti. Léegi xale bi nga bàyyee ko télé bi, bàyyee ko tablette yi, bàyyee ko smartphone yi. Moo tax ay xale 2.0 ngay daal di am.
Dëgg la.
Waaw, duñ xam lu dul lii.
Xale yi ñoo gën a muus léegi.
Gis nga ko.
Wallaay.
Li ci bon a ëpp, li ci baax dañ koy romb rek. Donc ay conséquences la yoo xam ne yu doy doy waar la. Donc xale moom wax dëgg Yàlla mat naa jox ci loxo yoo xam ne loxo yu wóor la, loxo yu set la, loxo yu sell la. Moo tax même booy joxe sa doom muy jàngeek wala nga joxe ko muy fu mu mën a dugg, bàyyi ko xel yow waajur lu am solo la. Mais mi ngi tàmbalee ci nga njëkk a bàyyi xel sa bopp. Nettali nañ waajur woo xam ne doomam daa feer rek mu indi ko kilifa gi, ne ko dangay bañ àdduna jiitu ma ci moom. Sëñ bi ne ko da ngaa yéex a ñëw de. Mu ne ko mooy day soo ko fer de. Mu ne ko bu judd woon nga indi ko sax yéex. Ne ko góor bu la Yàlla bindee ngay góor, da nga xam responsabilité yi nekk sa kanam. Nga defar sa bopp ba nga mel ni nga war a mel. Boo amee soxna nga yor ko ci loolu, yar ko ci loolu. Bu ci doom juddoo, ah, mën nañ ci am yaakaar. Donc yow yaay daw àq sa kéem kàttan, yow ku góor gi jël soxna si ànd ak moom daw ci àq sa kéem kàttan, yar ko ci daw àq moom itam. Gis nga bu ngeen muccee ci àq yéen ñaar, Yàlla mën na leen defal tawfeex ci seen njaboot. Waxuñ ne nag mënu leen, mën nañ leen cee nattu nag. Nit dana baax ba fa baax yem, bañ a ameel kenn àq, Yàlla nattu ko ci otoom, Yàlla nattu ko ci njabootam, Yàlla nattu ko ci soxla, lu ne mën na am. Mais nattu moo gën mbugal. Gàddu ay àq li wolof naan yat, yat la boo xam ne bu dalee rek ñu yëg ko. Dana àq du yat, waaye bu dalee ñu yëg ko.
D'accord.
Donc daw àq sa kem kàttan, Yàlla mën na, ah, dana onk moom. Waaw, léegi nag boo koy daw, sa soxna di ko daw, ngeen yar ci loolu, Yàlla mën na leen dimbali njaboot goo xam ne jant lay doon, tawfeex lay am incha allah.
Très bien.
Sukkandikoo ci jàngat yi nga xamante ne bii ANSD def na ko yàggul dara. Cause de divorce yi bari na lool. Divorce yi buñ ko dee nat bari na. Est-ce que du je t'aime moi non plus ji nga xam ne moom la yaay yu bees yi di dund ak réseaux sociaux yi ni ñuy participer ci lu ni mel moo waral lu ni mel ba daanaka yar sa doom léegi doon na loo xam ni yaa ngi koy wax sànq, dañ laa war a loofoon, waaye daanaka réseaux sociaux rek dem na ba biir kër gi daje bi ñu waroon a daje sax amatul.
Moom kay film yi moom rajaxe na lu bare bare bare, parce que dañuy wane luxe boo xam ne moom mi koy joué sax nekkul këram.
Lay xeemeem loo.
Donc comédie la ñuy jaawale ak réalité. Parce que booy seetaan film boo xam ne mi ngi daw ci télé bi, xam nga daan naa wax ne bi ko tubaab yi def sax moo tane woon. Parce que booy seetaan ab télénovelas boo xam ne ay tubaab a ci nekk, di nga jàpp ne ñii bokkuñu mbatit, ñii bokkuñu réew, ñii bokkuñu ay réalité sociale.
Kon ñoom mën nañoo dundee nii. Mais biñ demee nag ba ñooñu tubaab yi doon def, ñun nit ñu ñuul ñii di sénégalais di làkk wolof ñoo koy def, nekk ci ay salon de luxe di jaay ne man jigéen laa, bugguma lii, sama jëkkër lii dama koy moom, dama koy poñe, damay nangam ak nangam nangam. Maîtresse d'un homme marié. Maa ngi jégalu sax ci tur
Sama yëf la.
Waaye lu doy waar Waaw, maanaam yow koo xam ne am na borom kër, maa ngi jégalu tur bi, maa ko xam titre bu garaaw la.
dafa dëppoo ak jamono, fi jamono tolloo ko laaj.
Infidèle, dégg nga ko, infidèle.
Infidèle.
Maîtresse d'un homme marié mooy ku góor koo xam ne am na soxna waaye yor coro.
Di raasa.
Loolu ñun du suñu aada.
Suñu aada nanguwu ko.
Très bien.
Xamuñu ko. Ba pare ñu lay génnee benn luxe boo xam ne du loolu. Gis nga sëy du wut ne dañoo ñëw pour doon ay buur. Soxna bu mu xalaat loolu mu ku góor kii bu mu yaakaar ne soxna si jaamam la. Déedéet, dañoo war a ànd nekk benn, yëkkateendoo, tegandoo te jiital Yàlla. Gis nga mënu leen a teg benn dundin bu leen mënta may ngërëmam. Bu ñàkkee muñ ko, rafetal, njaboot gi juddu ñu barkeel, seen ñàkk kooku mën naa tegee ko te duñ soppi dara. Waaw, am na koo xam ne sombe moo ko gënal soos boo xam ne ci jubadi la ko.
Wallaahi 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 sëy.
Mi ngi noonu, waaye day mel ni soos la ñuy bëgg, luxe la ñuy bëgg. Su ko defee sa jëkkër bu ko amul doo ko yërëm. Ah, yow it bu fekkee génnoo yor dara nangam ak nangam, mu génn wuti jigéen joo xam ne nangam, nga xam ne li ñuy jiital du Yàlla, du njaboot gu baax. Lan la? Mooy bakkan bii la ñuy jiital. Te bakkan nag bu la jiitee ci jàkk, bu sërmalee Yàlla delloo la julli ci.
Dëgg la, très bien donc.
Macha Allah, Cissé Events di ko xamante ne aussi dafay yëngu ci wàllum décoration, man ci def ci lu am solo, di koo xamante ne wax dëgg Yàlla nee naa la suñu partenaire la. Xam naa dinañ ñëwaat nag, nga ñëwaat ci beneen xar kanam, parce que lii ñëw ci kanam moom mooy dàqe. Alors sëñ Jibi, bu ñu ñëwee, bu ñu nee Yàlla Yàlla, laaj yi foofu bëri na torop, waaye lan mooy Yàlla Yàlla?
Ni ñu ko waxee rek, xam nga wax naa sànq ne wolof dafa gànjoru. Di nga buñ ne woon kaw kaw, kaw kaw la moo tax ñu naan kaw kaw, parce que kaw ga la jógee.
Dëgg la.
Kaw ga la dëkk. Léppam kaw ga la, donte mi ngi Ndakaaru ñu ne kaw kaw. Ki jóge Jolof it ñu ne Jolof Jolof, Saalum ñu ne Saalum Saalum.
Jolof.
Boo ko gisee foofu rek yaakaar naa ne ku dul doon Yàlla Yàlla du am. Ndax dëgg la, suñuy kër yi lañ gane jamono naam, waaye dëkkuñ fa de.
Dëgg la.
Gane jamono sax la ñuy wax, gane da ngaa gane si nit ki fi mu gane si dëkku fa. Fan la dëkk? Fi mu jógee. Fan la jóge? Ci Yàlla. Benn liir bu jógewut ci Yàlla amul. Yépp ci Yàlla lañ jóge, dañoo jaar ci biir ndey wàcc rek. Waaye am na lu jaar ci biiru ndey sax te liir wàccu ci. Su boobaa dañuy gasaat ba mu xóot suul ne xale bi indiwul bakkan. Bakkan jógewul ci benn biir, Yàllaa koy sàkk tàbbal ko ci yaram. Kon fan lañ déparé? Ci suñ borom subhanahu wa taala. Moo tax man mii naay faral di wax ne ay liiri démb, ay liiri démb ñooy taxaw liiri tey. Léegi kan moo jëlee liiri tey nii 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 mu tooyee xepp nii ba mën koo def magum jëmm mu kàllafe ba mu mën a taxaw ab liir? Loolu ku dul Yàlla mënu ko.
Déedéet.
Wallahi azim. Nee naa it ay néewu suba, ay néewu suba ñooy taxawu néewi tey. Amul ma dem te ñëw.
Mais loolu xóot na de.
Waaw, ki demagul mooy teral ki soog a yegg si.
Néew mënul dara boppam.
Déedéet.
Mënul dara boppam. Xataa yére yi ñu sol sax sañ ñoo dogu ne ñoo koy summi, ndax lu ne mën nañ cee dab. Te am na loo xam ne bu la ci dabee mënoo koo summi de.
Déedéet.
Dañ la koy summil rek. Léegi nag loolu bu ko nit ki yëgee, mais dina bàyyi xel borom, xam ne ni ñuy soppeekoo. Man léegi dama naan nit ñi ay waay nit ñi Yàlla yi jës boo Yàlla suñu borom nit ñuy fàttalee boppam ak niñ koy tëlee gis, niñ koy tëlee yëg, niñ koy tëlee bëgg, kii maanaam.
Wallaay.
Wallaahi.
Yow xalaatal ne liir nga woon rek. Nañ toog kenn ku ci nekk xalaat ne man ab liir laa woon bu tey xepp. Te yaa ngi gis ay liir de, gis nga liir ni ñu koy leewoo, dara mënu ko, yëgul li gaal gi riir. Du capp ci laax bi, xamul ne soo nga fa, xamul ne diwa ngi toog, imaama jógi ca jàkka ji sax ñëw fekk si ko moom. Yàlla sax duñu far mayaale ay liir yoo xam ne dañu koy dénk du may. Loolu tam gis nga ci wolof ba léegi. Waaye Yàlla may na ko doom. Ak ko ñàkk a may doom, ku Yàlla may doom amul. Yàlla day dénkaane.
Looloo waral ca Kajoor ñu naan diw mucc na.
Mucc mooy mënoon naa bañ a mucc. Gis nga ko. Moo damay faral di wax ne wax naa ko bu yàggul sax. Ne nit bëri na kuy waaj ngénte fekk ne dëj lay def.
Billaay.
Waaw, dëj lay def. Yàlla mooy dogal lu ko soob. Loolu nag bu ko nit ki yëgee, wallaay dana jiital borom. Jiital bi ngay jiital sa borom, loolu moo lay yóbbu ci nga seeti ku la tane ci Yàlla. Buñ ne Yàlla Yàlla, loolu ko indi.
Dañoo seeti kilifa goo xam ne daf ñoo tane fuuf ci Yàlla te laa biir ci. Mu ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yóbbu. Muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Kooku mooy sëriñu képp koo dégg ñu ne Yàlla Yàlla.
Léegi foofu sew-sew bi mooy diggante seexul murabbi ak seexu tarxiya.
Waaw, seexul murabbi baatu arab la. Seexu mooy ab sëriñ rek. Murabbi mooy buy yare. Cheikhul muraqi mooy cheikh boo xam ne dafay yéegi, parce que boo yaree bam mel ni mu war a mel, léegi nag da nga koy yéegi mu yegg ci Yàlla, parce que mel na ni mu war a mel. Waaye boo ko yarul yóbbu, bu fëggee kenn du ubbi de. Moo tax bëri na ku ñu àgg na àggul fenn fenn, yara di ko kenn du ko yóbbu ci Yàlla.
Déedéet.
Déedéet. Moo tax ki mën a yare dëgg, mën a yóbbee ci Yàlla dëgg, balaa laa yóbbu dalay yar. Mi ngi mel ni kilifa goo fonk rek, di nga fa yóbbu ko yara di ko, dana torox toroxal la, rawatina Yàlla.
Déedéet.
Moo tax ku la ne dama lay yóbbu ci Yàlla, defar la lay njëkk a def ba nga mel ni nga war a mel, mook ak gay ànd.
Diggante tarbiya bi ak tarxiya bi nag, lu koy màndaxel?
Li koy màndaxeel mooy maanaam tarbiya bi mooy nettoyer ba mu set, parce que daa am loo ci bëgg a yekk, te loolu soxna yi xam nañ ko, soxna ma danañ xam dara. Xanaa doo jël ndab rek génnee ci fa nga ko làqoon rek daal di yekk. Yow kon suba nga yàq sab yekk bi.
Dëgg la.
Dana xajam, te xajam gi ndab lee ko indaale. Ndab li mooy ñun ndaw ñi, mooy ñun taalibe yi. Dañoo xajam, dañoo tilim, ñu akki sëriñ si nga xam ne set nañ wecc ngir ñu setal ñu, laabal ñu, tarbiya ñu, tarxiya ñu. Mais léegi yow ki la war a tarbiya tarxiya la, bu fekkee moom moo tilim, ndax dana sotti? Du sotti bi. Morso bi ngay raxasee ndab li di ko fompee ngir yekk ci li nga ci bëgg a yekk, bu dee morso ba ci boppam daa xajam, kon yow daanaka sotti ci ak def ci, maanaam da nga ciy sotti lu bon, def ci lu bon, maanaam doo réussir moom. Loolu mooy kilifa gu mat kilifa dafa war a mel ni mu war a mel. Su ko defee taalibe bi àkkasi ko, mu ànd ak moom jëm ci Yàlla, defar ko ba mu mel ni mu war a mel. Léegi nag defaru googu moo ànd ak ngay waxtaanee sa borom, parce que da nga bëgg Yàlla. Nit ki li mu bëgg bu yàggee tuuti mu wax ko. Man temps yi waa ji championnat yi, waa ji làmb ji, waa ji kenn ku ne li la saf, ku la jege loolu ngay wax. Su ko defee ne li indi baatu Yàlla Yàlla mooy waxtaanee bi ñuy waxtaanee Yàlla lu bari, ba ni ñii daal foo leen fekk Yàlla Yàlla rek, Yàlla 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 suba ngoon. Olof day waxee noonu, kii daal foo ko fekk nangam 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 nangam, bu yàggee bu nee tëll sax xel yi dem ci nangam. Seydina Ali nee na loo baril bu yàggee ñu askanale la ko. Baril gu ñuy baril baatu Yàlla ci seeni wax, ca lañ demee ba nit ñi foo leen fekk Yàlla Yàlla ba ne Yàlla Yàlla yaa ngoog. Moo tax tur wi mi ngi sosoo biir Xelkom, ndax Cheikh Moussa Cissé dañ faa musa daggal aw sas, mu yebal fa ay taalibeem ñu dem bay sas wa, waaye bu ngoon jotee ñu def seeni diwaan di sikar baatub laa ilaaha illallaah, buñ noppee di waxtaan ci Yàlla. Yàlla lii, Yàlla Yàlla Yàlla, ba ñu ñëwoon Xelkom at moom ci atum 1997 Xam nga maa ngi fàttali
17. 17 fa la ma fekk.
Mi ngoog ku dellu.
Booba maa ngi Xelkom.
Def naa 97 la mi ngoog saa kay jàmba ba mu nee tarbiya tarxiya rek laa ne xam na.
Fa la ma fekk.
Waaw, léegi nag looloo indi baatu Yàlla Yàlla bu ñu tuddee, waaye tuddee wuñ ko suñ bopp de. Cheikh Moussa Cissé taalibe Serigne Touba la. Baayam ci seexi Serigne Touba la bokk. Nee naa ku dem ci Matlabul Xaajaat fi nazmi ahli cheikh wa zawjaat bu sëñ Moussa Ka, nga xam daf ci lim seexi Serigne Touba yi. Fa lay waxee nga defar ngaw mbokk, defar ngaw jàmbur ba ñëpp jàkk, nga daal di jàpp nag sa njàmbur. Mooy Sëñ Touba. Léegi bu indee seex yi sant Njaay lim seeni tur, seex yi sant Jóob lim seeni tur, bi muy lim seex yi sant Siise ne déglu ma wax la seex yi sant Siise ñoom duñ àbb kenn te duñ ko Siise. Ci lay limaale sëñ Mor Xoroja Siise. Sëñ Mor Xoroja Siise mii mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, kon doomi Cheikh la. Waaye du wut ne loolu lañ ko toppee nag, du wut ne doomu Cheikh la rek ñu topp ko, déedéet, doomu Cheikh yi bari nañ, waaye doomu Cheikh la boo xam ne lañ doon toppee Cheikh bu mag bi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daf koo tàllal ne ku ñëw ma jox la. Loolu lañ ko wuyjee, mu def ko ci ñun. Mais bi mu ko defee ci ñun, biñ génnee Yàlla nangam ak nangam, sëñ Bay Jaxate sëñ Tubaa ko yar. Nee na xamal ni Yàlla mat a jëm, ku jëm ci moom a mat a jëm, jëmal ci Yàlla mbaa nga jëm ci ku la bir ne Ak sa jëmal ci Yàlla mbaa nga jëm ci ku la bir ne ci la jëm.
dina la yeggale.
Kon jëm ci Yàlla jafewut, waaye ànd ak ku fa jëm te mën la fa àggale, loolooy li jafe. Kooku nag mooy sëriñ bu mat sëriñ. Bu la yaree yéege la ba nga àgg ci suñ borom, sa kàddu ci liy njëkk a soppeeku lay doon. Forcément di nga wax de sa ay gars yi yéen da ngeen di tappale de, li ngeen nekkee ni wóor, nañ dellu ci Yàlla, nañ nangam nangam, bañ mujj ne ñii daal Yàlla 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 yaa ngi nii. Moo tax ma ne aw sas la, du xas, aw sas la. Bëri na ko wax na dala ko doon xasee rek, fekk ne tagg nga ko di yow. Buñ bokkee jóge ci Yàlla maak yow, yow ngay wax leneen, ba buñ la wooyee loolu sax doo ko bañ di.
Man nag nga askanale ma Yàlla. Daan naa ko wax nag ne maa ngi tudd Jibi sant Sëy, tey dàq nañ Jibi bi, dàq Sëy bi, tuddee ma Yàlla, santale ma Yàlla. Fekk man liñ ma yaree mi ngi mi xiirtal ci may tudd Yàlla di sant Yàlla. Bañ na Yàlla Yàlla, lan laa war a def?
Sant Yàlla.
Sant Yàlla suñu borom. Waaw, loolu sant la. Waaye nag bu fekkee nag yow yaa nekkee ca koñ ba ak njubati, wax lu jubut, jëf lu jubut, def lu jubut, bañ la koy xasee naan yow sax sa sëriñ sax bëgguñu ko gis far, tooñ nga sa bopp, waaye yaa ngi tooñ Cheikh Moussa. Cheikh Moussa kum noppi ci yow, maanaam boo delluwaatee ci say mbokk jant lañ war a gis. Kàddu gu jub, jëf ju jub, gannaaw bu xol defaroo, parce que xol lay defar. Xol su fekkee defaroon dafa am lu koy màndargaal. Yow bu ñu nee sa xol laab na te bu ma fi tegee alal joo xam ne moomoo ko, sañ nga ci lu ne, jigéen joo xam ne lewu la, sañ nga ci dara, wëlbati ko ne baax nga, lu koy wane? Bon nga kay nga wane. Waaw, loolu xel nangu ko. Donc loolu nag day am ci kuréel. Du wut ne sëriñ bu buñ wuyu si rek ñi la wuyu si ñëpp a jag, déedéet. Yonent saa salaam amoon na ay saaba yu ko wuyu si, waaye dañ ko wuyu si raaxaloo ca mbooloo, waaye pas-pas ba du ba yonent bi yaree. Moo tax nga dégg naafiq, surtout munaafiqoon, ñun ñëpp ko jàng. Dañuy wax ne yow yaay ndawal Yàlla li, waaye Yàlla nee na ko ñii liñ wax wérut, dañ ko wax ci seen làmmiñ waaye dëgguwul.
Àggul ci seeni xol.
Ca mbooloo ma. Donc amul benn kuréel boo xam ne ñëpp a maase mel ni kilifa gi gërëmee, déedéet. Léegi nag kii àtte bés bu dajee koo xam ne sëriñ bi pareegul ci moom, mu jugé ko sëriñ bi, mais day tooñ sëñ bi. Loolu nag jàpp naa ne kilifa giñ ci gën a sonal Sénégal, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mi.
Ci laa bëgg ñëw sax, ndax gis nañu ñoo xam ni boo ñëwee ci mbedd mi, Alaaji, yaa ngi koy gis, maa ngi koy gis, Paco ngi koy gis, mami mi ngi koy gis. Ñu mel melo wi leen neex.
Waaw.
Mel ni ñu leen gise di tuddewoo sëriñ bi. Loolu itam.
Te loolu maanaam jombut.
Am na sew-sew de.
Jombut, maanaam xam nga tey sëriñ ab docteur la. Docteur lu mu gën a mat docteur gën a ñime malade. Ragalul ab naankatu sàngara, ragalul ab tuxkatu yàmba, ragalul sax jigéen juy jaay boppam. Waaye bu fekkee kilifa gi daa daw kii, ku koy defar? Waaye nag du ca ànd ak moom de, déedéet. Day xam ne lii jàngoroom la, mu ànd ak moom lu koy saafara. Ci lay wone ak matam. Waaye bu dee sëriñ boo xam ne jàpp na ne ki ko war a dikkal rek mooy waa joo xam ne yiw na, defaru ko, yow ab docteur boo xam ne yow ku soj nga soxla, yow aayoo di jàngoro yu garaaw yi da nga koy mën a faj. Donc ñooñu mën nañoo bokk ci kuréelu ab sëriñ naam, waaye gis nga bés bu noppee ci ñoom danañ set wecc ca loola, ndax dëppoowul ak lim leen wooyee, waaye du leen dàq, ndax ñooñu la sox dana woon kaay leen, kaay leen wuy si leen, bu ngeen ñëwee nu ngeen mel ma jëm ak yéen ci Yàlla, waaye nag balaa maa jëm ak yéen ci Yàlla dama leen di dénk lu leen defar. Loolu bu leen defaree dañuy jóg ca loola. Su ko defee ba ci Yàlla Yàlla gi di nga gis koo xam ne day ñëw ak lu bonam, ñëw ak safaanam, ñëw ba ci ñun ñi toog bi buñ la waxoon ki ma doonoon démb da nga naan déedéet sax. Waaye li ñu dimbali mooy dañ daje ku baax mu tarbiyee tarxee ñu, ñu xam cëru Yàlla ba luñ jëfal suñu borom ak luñ jéem ci mbaax ak lu mu mën a doon, dañuy xam ne suñu borom ëpp na loola. Su boobaa saa su ne da ngay gën a xeemeem jaamu sa borom, gën a xam xeemeem dabu sa ngërëmal borom. Te loolu ñu ngi ko amee ci daraja Cheikh Moussa, ci wooteem bii lañ ci Yàlla dimbalee. Moo tax buñ toogee dégg ku ne Yàlla Yàlla dañoo sànku, dañoo nang, ma ne ko ah, sa sànku bi ngay wax de ñun moom.
Coow li bari na.
Waaw, bari na ci.
Ah, coow a ngi ni ci kur de moom.
Yàlla Yàlla la ñu en fait, en quelque sorte, parce que ci li ngeen di nekk ba ñu leen koy tuddee, ñun ñëpp ci loolu la ñuy def xëy na de différentes manières. Mais bu ñu nee ñetti fanu seeni ñetti fan, nañu ñëw ci loolu pour ñu waxtaan ci ñetti fan yi.
Macha Allah.
Lan moo ko sabab déjà? Je pense suba la.
Macha Allah, jërëjëf. Ñetti fanu koor, est-ce que xam nga ne am na ñoo xam dañ naan gars yi ñetti fan la ñuy woor bàyyi, moo tax ñu naan ñetti fanu koor pour wane Sénégal.
Loolu occasion la.
Waaw, lu bari la ñuy wax. Am na koo xam ne mos ma ci bind sax Facebook ne ma gars yi dañuy wax lii, ma ne ko ñetti fanu koor démb la woon, tey mooy ñeenteelu fanu koor, te man damaa woor sax Yàlla Yàlla la. Waaw, te réew mi dañoo mën a gëm li ñuy dégg, wëlbatiku gis weddi. Loolu nag li koy def mooy li nga dégg la neex rek. Waaw, da ci am ñoo xam ne kuréelu Yàlla Yàlla arrangé wu leen nag, parce que li ñuy leeral dafa bari, te Sénégal dañ ko bàyyi woon noonu rek mu xaw a lënt. Sëriñ dafa am lu ko war ci ki ko topp. Bëri na sëriñ soo xam ne li leen war ci ñi leen topp mënuñu ko ba di ko def. Kii leeral ne nag lii daf koo war, kooku noonu la koy jàppee. Sang bi Cheikh Moussa Touré day wax ne ki dem ci àll bi ngir rëbb picc yi ak ki ñëw ci àll bi ngir picc yi naaw moom seen bopp.
Mun noo bokk jataay.
Ñaar ñi buñ dajee du neex. Loolu nag da ciy am. Léeg-léeg it nit dana yor kuréelam di korkoral bëgg mbooloo, far Yàlla am ñaar ñett ñu rocceeku ca mbooloo ma fekk si Yàlla Yàlla di roppataat ca mbooloo ma di indi. Xam nga dana xaw a am lum jur. Fekk ne Am na loo xam ne man naa faral di wax ne nit bu la bàyyee, xoolal lim la bàyyee ba xam ci yow la wala ci moom la. Boo wootee dëgg, woote njub, woote leeru laa ilaha ak defar nit sax ca loola, am koo xam ne moom moo bon bonu boppam, bëgg ko ba xëy génn dem yoonam, yow lii lu mu lay mettee?
Dara.
Waa léegi yow boo waree woote dëgg, woote njub, woote defar nit ki, àggale ko ci boromam, xamal ko boromam bu wér, defoo ko, ànd ak moom lu dul àndug yaa ma neex wala mbooloo mi wala ñu jariñante ci loo xam ne mbir àddina nangam, mu xëy daje ku ko ne Yàlla dañ koy xam, dañ cee àgg. Sëñ Tuubaa lii la fi nekke woon. Moo tax nga dégg ñu ne Sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ko soobu ne mes, bu génnee xam boromam. Kon xam Yàlla woote. Léegi nag yow boo ko deful, waa ji bëgg laa jàppeem Sëñ Tuubaa, yow nga ne ko doonal sama maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam day lënt, parce que maam Cheikh Ibrahima Fall ci Sëñ Tuubaa la, waaye duwul maam Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ diw boo xam ne fa Sëñ Tuubaa jaaroon jaaru fa. Kon boo mateeg taalibe, sëriñ bi na mat sëriñ. Loolu moo waral lii mu wax sànq ci ñett fanu koor. Bis bi Cheikh Moussa yëgee ni lii Yàlla wàccee ci moom, mu jaar ci Yonent saa salaam, Sëñ Tuubaa jottali ko, te na mu ko waxee woon ne li ma Yàlla yoor ci jottali xayrul alamina ca Makka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ni ko bëgg ñëwal jël. Daf cee teg ne du ma ci taxawlu, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Bis bi mu koy yëkkatee nag ngir woo nit ñi laabire leen ci, moo toll ak ñetti fan yi koor.
Ah, d'accord, loolu moo waral ñetti fani koor.
Loolu waral ñetti fani koor gi.
D'accord.
Waaw, moo tax saa bu bis bi dellusee rek, ñu bokk daje sant suñ borom, gërëm ko ci kilifa gu baax gi nga xam ne moom la ñu baaxee bañ mën a xam ci Yàlla loo xam ne moo ñu dimbali ba duñ ñee kenn ci kilifa.
Di ngeen ci def ay bernde wala?
Bernde, waxtaan, panel, sikurulaahi, monsieur yooyu yëpp moom koy teral yaram, teral ruu. Maanaam doo yem ci teral yaram rek, ndax boo teralee yaram it day rees.
Dëgg la.
Waaye teraangay ruu gi fi boo xam ne du rees mukk ba yomal xiyam.
Mu ci tàqamte ko ba déwén.
Waaw, mi ngi noonu. Moom ba faaw la sax. Teraanga jooju ba faaw la, déwén ak lu jàll déwén yëpp day des ci yow nga di ko tàqamti ko saa su nekk. Léegi nag bis bi Yàlla dogalee Cheikh Moussa woote wooteem bu rëy boobu mooy ñetti fan ci weeru koor.
D'accord, loolu de xanaa ñu waxtaan suñu biir ñun ñii, xool ku ñu fay yebal rek.
Waaw.
Wala ñu pilu paas ko.
Incha allah.
Am na koo xam ne du dem moom.
Waaw, koo xam ne day am ay jibee yooyu moom.
Waaw, koo xam ne day am ay yooyu noonu.
waxtaan Wallaay.
Donc kooku mooy Yàlla bu mag bi.
Wallaay wallaay.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, te ku ko yeb sang bi Cheikh Moussa Touré na ko nee na taalibeem moo tax. Waaye wootewul lu dul defar nit ki yóbbu ko ci Yàlla. Bu yàggul rek sang bi Seydina Aliou Cissé mi ngi koy wax, nee na Njàmbe Daaru mi ngeen di dégg bis bii tey moom moo ko war a mu ñetti fanu koor. Kon kum lënt wala nga am loo ci bëgg a leerlu, mais xale kenn du ko jubbantee ci mbedd, dellu demal ca kër ga rek. Boo demee ca kër ga da nga fa dégg loo xam di nga xam ne xëy na xale bi moo mel nii, waaye ay waajuram jàmbaar lañ de, mën naa am. Waaye gars yi dañuy romb gars yi ci mbedd mi rek tooñ leen. Tailleur ñawal la loo xam ne xat na, melul ni mu war a mel, nga ne tailleur yi nangam, tooñ nga. Boo nee sama tailleur bi nangam, tooñoo kenn. Journaliste yi da leen di dal lu bare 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 bare. Am koo xam ne dem na jaay ngorom, bind article boo xam ne dara du ca dëgg, ñu convoqué ko, amul benn preuve, da doon yàq der rek. Su ko defee ñu ne journaliste yi nangam ak nangam. Yaa ngi tooñ journaliste yi. Waaw, yaa ngi leen exemple laa joxe, yaa ngi tooñ journaliste yi. Mais ñun daf ñuy dal. Waaw, daf ñuy dal léeg-léeg nga, wallaahi man léeg-léeg damay faral di wax ne ku ma ne jibi la mooy Yàlla Yàlla.
Man de Lu ma wérul du ma ci dugg sax.
Noo ko déggee. Waaw, léegi dama naa la noo ko déggee rek. Parce que tellement caricature bi dafa jéggi dayoo.
Ak fi jamono toll.
Ba nga xam ne nu ne lañ koy dégg ba léeg-léeg sax dafa yéeme. Man léeg-léeg may dégg ku ci wax koo xam ne day man leer na ma ne keneen lay wax waaye du man moom.
Te li ci gën a doy waar mooy Li ci gën a doy waar mooy sénégalais mooy expert en tout, maanaam lu jóg rek am na ci xam-xam.
Te yow yaa ngi ci biir.
Doo dégg mukk mu ne leer na ma wala leeru ma. Waaye fu mu jibee rek mu indil la ci jàngat boo xam ne Amaana lii ci slaay li sax dafa jaar ne moom mu jaar na le.
xool ko. Am na influenceur boo xam ne maa ngi koy ñaanal sax, Yàlla na ko Yàlla génne ci xat-xat yi mu nekk, muy Cuun Boutique.
Cuun Boutique.
Xoolal bu ko daan déglu mu woote téléphone. Njëlbeen gi du dévoilé mooy kan. Danaan la nangam ak nangam, cuq la nga saaraan. Mooy la man la commandant nangam ak nangam. Nga delluwaat ginnaaw, delluwaat ginnaaw bu jéggi dayo goo xam ne loolu du jikkoy gor. Du jikkoy jullit. Nit ki booy wax da ngay wax lu la leer, te balaa laa mbir di leer da nga ciy bokk.
Ay rey rek la ci jublu nag.
Wala nga jege koo xam ne ku wér la.
Ak wii.
Ku ci bokk mu wax la. Su boobaa nag boo génnee ne nangam ak nangam danañ mën a gëm, te bokk ci sax génnaat taxul ñu mën a wax ne kii lim ciy wax lu wér la, parce que mën ngaa génnaalee mer, mën ngaa génnaalee daje koo xam ne moom mi ngi ci te ni mu war a doxee doxewu ko, nga génn di wax loo xam ne jegewul kilifa gi. Suba yaa ngi tooñ mbooloo mi, yaa ngi tooñ sa bopp, te àq rawatina ci kuréel. Gis nga kuréel dafa am ñu Ba ci Yàlla Yàlla gi, xam nga ñun ñoo ngi ci biir, xam nañ ci ñu sell, ñu jub, ñuy sell di jaamu seen borom te duñ ci rax lenn lu Yàlla gërëm. Yow boo jëlee wax ju bon teg ko ci kaw deru ñooñu ñëpp, ñooñu boole nga leen ci. Te gis nga ñooñu, wallaay bés bu seen martaba dawee ba dal sa kaw, benn wax ka daan na ko wax naan nitu Yàlla day ànd ak lu koy faral di ko fàddal, te li koy faral di ko fàddal bu koy jëfal du ko tàggu, parce que day baax ba nga xam ne bu ko tàggu mu ne ko bul dal ci kawam, day ñëw ni ko rës, mu gis li muy gis. Te kii tudd nettali na Pambal bu yàggul jaar-jaar yu doy waar, ba ci Cheikh Moussa, ba ci ay kilifa yu xëy tëb ko ay taalibe ne nangam ak naa, waaye fa ñuy mujj doy na waar. Te buñ sañoon du demee noonu. La koy waral mooy nit day maanu nekk ci ruxam, ñëpp xam ne kii taalibe Cheikh Moussa la, ab Yàlla Yàlla la, yow nga bëgg a génn fële ne di nga ko bonal par force, bëgg a bonal ku Yàlla baaxal, yaay mujj bon yow.
Dëgg la.
Amul ma dem te ñëw, parce que déjà am na loo xam ne nit ki bu koy wax ci mbon mbonte rek dafa nekk ci moom. Sëñ Malick Bassine daraan wax ne bul di xul bonu ku bon, bul bañ ku bon bone la, bul bonante ak ku bon. Mu ne bul di xul bonu ku bon ndax bon la bindoo, bul ban mu bone la ndax bon la man. Mu ne nag boo bonanteeg moom léegi nga bon. Moo tax néew na nga ah yaakaaruma ko de. Benn waaye mos naa wax ci benn groupe WhatsApp ne Yàlla Yàlla yi de jaaxal nañ ma, parce que ñu bëri boo laalee seen sëriñ rek ay saaga lay mujj, xeex wala wëri la wala nangam ak nangam. Yàlla Yàlla yi li ñuy jël seen sëriñ lu ne nga di ko dégg, naga nangam ak nangam di nga ko dégg te dara amu ci. Waaye déggoo kuñ ci rey, déggoo kuñ ci dumalu, ñu ngi toog di ko muñ, ndax buñ ñee gis nañ Yàlla ci lépp lu mën a doon, kon li ñuy yëngal du bari, parce que dañuy xam ne kuy wax lu ñaaw it waxoo, dañ la ko wax loo rek, Yàllaa ñuy nattu rek, xool ñun fu ñu toll ci moom ci tawhiid ak yëg-yëg. Moo tax du ñuy mer ci yooyu, waaye nag baaxut. Nit ku ne kilifaam la am. Waaye boo bëggee woyofal kilifaam tuutil ko, te moo xam na ne tuutiwul, ah danañ te dañ koy laal nag ñu wax lu bare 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 ci yoo xam ne
Moom kay dégg naa ci wax yooyu, dégg naa ci wax yooyu. Su ma ko waxoon fii télé bi tuxu.
Ah, duñ ko wax.
Moom kay doy na waar, waaye nag li ngeen def nii lu am solo la, ndax fa du man fa yow a yegg. Du man yeggu fa.
Dëgg la.
Te fu nit mën a taxaw ni pot mi setul, doo fa mën a taxaw ni saabu bi doyul.
Dëgg la.
Kon am jataay yu mel nii di ci waxtaane lu ni mel.
Am na solo.
Day teggituuma.
Dëgg la.
Alors sëñ Jibi, kon ñu ngi lay gërëm bu baax ci wuys bi ñu wuys ci invitation bi. Te di ci jéggalu bu baax ni ko sëñ bu waxee rek. Waxtu wi xat na, jamono bi xat na, waaye terewul ñëw nga waxtaan ak ñun ba téléspectateur yëpp kontaan.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Laay. Ñun tam ñu ngi am mbégte lool ci jataay bi. Daanaka daa xaw a gaaw ci ñun sax. Waaw, ndax alhamdulilah daal nga xamee ne jëlee nañ fi ndoll lu baax. Su ko defee ñi ngi ñaanal suñuy kilifa, ñaanal sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalifatul am yi tarixatul muridiyya, Yàlla na ko fi Yàlla doolee yàggal lool te wéral.
Amiin, amiin.
Lum naanal yoon bi rek Yàlla na àgg ci loxoom.
Amiin, amiin.
Ñaanal yi suñu xalifa nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, sang bi Seydina Aliou Cissé, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool moom itam te wéral ko.
Amiin, amiin.
Suba jataay bi mën nañ ne ci kilifteefam lay amee. Ba ci ñëw bi ñu ñëwee ci ndigalam lañ ñëwee, macha Allah, ndax sëñ Pa moom moo dox lépp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Ñaanal suñu bunt ci yoon wi di sang bi Cheikh Moussa Touré, di siyaare waale mbooleem sang yi nga xam ne lii ñu doon waxtaanee ñoom ñoo ko teertaan ci Cheikh Moussa, ba ñun ndaw ñi tey ñu mën koo jot. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, ñaanal nag yéen ñoo bokk na plateau bi. Sëñ Biram moom sama mbokk saa wolof la. Waaw, wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci làkk bi moom, macha Allah.
Jërëjëf.
Sànq bi mu nee ñu ngi leen di dig daje, loolu lu am solo la. Ñu bari dañ naan ñu ngi leen di jox dig daje, fekk ne dig daje kenn du ko joxe, dañ koy diggee rek bu neexee suñ borom.
Waaw, dëgg la.
Soo baagee gaaga ci borom.
Très bien.
Waaw, mi ngoog, waaw.
Dëgg la.
Noonu kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Soxna Mami di jël Paco moom it ñu ngi koy ziar, nuyu suñu Ahmada mi ñu àndaloon. Ñaan suñu borom Yàlla bu mu doon suñu mujjug jotaay.
Amin, amin, amin.
Yàgg fi loolu te wér, di yokk ci biir ak ci biti. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf.
Ak mboolem téléspectateurs yi tam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar.